Dootu ko naataamle ci mim réew di Sénégal, waaye kenn dootu ko naataamle ci taxawaay bi nga xam ne amee na ko ci langue politique bi la, waaye tamit ci chronique yi nga xam ne saa su ne da koy def, rawatina journal politique yi la, waaye tamit ci dëggoom, ci jubam, ci mandoom ak ci li nga xam ne saa su ne intérêt général moo ko gën a intérêt personnel, rawatina intérêt Sénégal gi la. Daanaka mën nañ ne nekk na nit ki nga xam ni yàggul dara buñ ko fësee ba mu nekkee ki nga xam ni ku ñu xam Sénégal la, donte mën nañ nekk ko xam ni ku ñu xamoon bu baax a baax la, waaye ku ñu xamoon ku ñu xam Sénégal la, maanaam ci langum politique, ndax kat nekk na ak professeur dëgg la, waaye nekk na ak ki nga xam ni saa su ne gis nañu ku nekk ku pertinente, koo xam ni saa su ne bu génnee wax ñu ne daam macha Allah. Loolee tax na mën nañ ne bëriwaan ay télé yi nga xam ni amoon intérêt bu baax di ko daal di invité ngir kat saa su ne chronique yi nga xam ni da koy defee ak gis-gisam jëmee ko ci wàllum politique. Mu nekk mbir yi nga xam ni Dame Mbodj mën nañ ne ci li nga langue bi nga xam ni jógee na ci langue kii 2021 ba bile ci coow Adji Sarr Ousmane Sonko bile, kàddu yi nga xam ne ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko foofu tax na bële leen Sénégalais yi daal di gën a xam kan mooy Dame Mbodj. Ñu ne déetuwaay Dame di dem yor ak kan li nga xam ni moo di syndicaliste am, nekk tey jii dem ba nekk secrétaire général, waaye tamit déedéet Dame nekk continuer dem di nekk di xeex injustice totale, waaye nag am assumé total li nga xam ni tey jii mën nañ ne mooy mbir bi nga xam ne daal di yéex la, lu yéeme la, ndax kat liggéey état ba pare assumer ses responsables, loolee moo dàkkoon kii di Ousmane Sonko impôt et domaine ginnaaw ba mu fa defee 15 ans de service. Waaye teewul moom Dame Mbodj xam na loolu lépp, xam li mu doon, xam ki mu doon, xam ne mën nañ ne état bi ñu nekkal mooy kan, waaye teewul am Pastef dogu gëm-gëm ba tax na gis nañu bu baax a baax tey ji chronique bi nga xam ne defee na ko jëmee ko ci chef de l'opposition bi le ci Ousmane Sonko, ginnaaw ba nga xam ne def na ak vidéo leeral ak ci leen stratégie yi nga xam ni fas yéene na ko def suñu kanam bu baax a baax. Ci loolu mu nekk mbir bi nga xam ne daal dina yéeme, ndax kat ku ne Ousmane Sonko daal di xam ni bu baax jamono donte tëj ko ci prison bi le, waaye ay waxam dafay def effet, rawat na saa su ne nga mu génn publiquement di wax moom mi xam ne lii vidéo Ousmane Sonko la defoon na ko avant. Kon nag ay instructions yi nga xam ni kii la di Ousmane Sonko su ko joxee ci campagne bi ñu jëm, mën nañ ne dafay gën a am doole. Tax na Dame Mbodj daal di indi ay leeral jëmee bu baax a baax, daal di xamle kii la di Ousmane Sonko déewoon na ko ci am nopp, xamal ko bu baax. Waaye nag gis nañu loolee mën nañ ne tey jii moo jur ba tax na tey jii kii la di Ousmane Sonko am li mu am, waaye tey jii mën nañ ne moo tax Dame Mbodj nekk ki mu doon. Waaye nag Dame nekk na nit ki nga xam ne ak kàddoom li ñuy déglu la, ndax kat moom saa su ne kuy dëgg ku dëggul la te kuy wax li nga xam moo dëgg la, amul kii amul kaa. Tey jii mën nañ ne kii la di Ousmane Sonko chef de l'opposition bi le, ginnaaw bi nga xam ne sax bu defoon naka su dul woon, Dame dina taxaw nekk li nga def du noonu, defal nii nga war defee ak nii. Comme nag mu nekk homme de vérité, homme de confiance, am ki nga xam ni saa su ne am Pastef dogom dëggoom rek la ko ñëpp daal di xamee. Waaye nag injustice lay bañ moom Dame. Gis nañu bu baax a baax taxawaay bi nga xamee am na ko yëkkati ko ci kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko, rawat na vidéo yi nga xam ni nar naa lëmbee Sénégal gu baax a baax, ndax kat bi ñu di démb bi nga xam ni barki démb génn rek boobu mën nañ ne lëmbee na Sénégal bu baax a baax, internet yi reprendre ko mu bëri ay vues yi nga xam ni kenn ku nekk gis nga ci sa bopp bu baax a baax. Waaye nag déedéet yemu fa, Dame nekk na ki nga xam ne tamit leeral na bu baax taxawaay bi nga xam ne Ousmane Sonko nar na ko def avant élection, pendant élection et après élection. Loolu nekk nag mbir bi nga xam ne patriotes yi ñoo war a xam bu baax a baax kan mooy seen leader, kan mooy seen leader, kan mooy seen leader, ba tax ñu war a dem jëli seen carte d'identité ngir kat 2024 ñu daal di voté kii Ousmane Sonko daal di samp.